Wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm. Benn terme bu Sénégalais yi di faral di wax te xamuñu sax sens bi, boobu laa bëgg a ñëw ñu décortiquer ko. Ñu ngi koy teg nag ci Alxuraan karim. Du ñu génn ci Alxuraan. Xam nga, Alxuraan moom mooy wax Yàlla subhaanahu wa taala bi nga xamante ne amul laam-laame. Mi ngoog baat boobu ñuy wax naan rijaalullah. Léeg-léeg nga jékki-jékki dégg gis ñuy wax kenn naan ko kii rijaalullah la. Rijaalullah, baat boobu baatu arab la. Rijaal moom mooy lan? Mooy góor. Allah mooy turu Yàlla la, moo tax ñu ne góoru Yàlla. La plupart nag, boo leen déggee ñiñ koy woowee, mooy ñi nga xamante ne dañoo sàggan. Léeg-léeg mu nekk ñoo xamante ne Baay Faale la ñuy doon, ñu leen di woowee rijaalullah. Mi ngoog. Léegi, est-ce que ñooñu war nañ leen ko woowee? Ci loolu la ñu décortiquer. Ñooñu, ci li gën a wér, waruñu leen ko woowee, ndax góoru Yàlla da nga war a nuroo ak góor yi nga xamante ne moom la Yàlla subhanahu wa taala tudd. Yàlla am na ñu mu tudd ci Alxuraan, tuddee leen ñooñu ay góor nga xamante ni dañ naan kii góor dëgg la. Ñooñu la. Ñooñu Yàlla subhanahu wa taala dafa wax baada audu billahi min asheytaani rajim: rijalun laa tulhihim tijaratun wala bay'un an zikrillahi wa iqaami salaati wa itaai zakati yaxaafuuna yawman tataqallabu fihi alqulubu wal absaar. Ba aaya bi continue. Yàlla dafa wax ne ay góor a ngi, rijaalun, ay góor lañu ñoo xamante ne laa tulhihim tijaaratun, mu ne seen jënd ak jaay, seen commerce bi ñuy def, moo xam lépp lu ñu mënti def, seen bureau bi ñu nekk wala activité bu ñu mënti def, nee na laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Mu ne seen commerce, seen jënd ak jaay ak seen liggéey du leen tere tudd Yàlla. Laa tulhihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah, an zikrillah, ci tudd Yàlla. Léegi ñu ñëw, laataa ñoo continuer, ñu wax lan mooy tudd Yàlla. Tudd Yàlla subhaanahu wa taala, wala nga ne fàttaliku Yàlla, dafa yaatu. Nekkul rek comme ni ko yenn Sénégalais yi jàppee, jàpp ne ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxaw ci mbedd yi wala léeg-léeg ci koñ yi di yuuxu naan laa ilaha illallah, laa ilaha illallah, di tànqal nit ñi, loolu moom mooy tudd Yàlla. Déedéet, tudd Yàlla benn xeetu jaamu Yàlla la boo xamante ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom moo ko jàngale. Xam ngeen ne jaamu Yàlla yépp Yonent bi jàngale na ko. Bu dee julli, jàngale na ko. Bu dee woor, jàngale na ko. Bu dee joxe azaka, jàngale na ko. Bu dee dem Màkka, jàngale na ko. Waaye tamit noonu la jàngalee lii di tudd Yàlla, moom mooy zikrullah. Nan la ñuy tuddee Yàlla subhaanahu wa taala? Ci gàttal, tudd Yàlla li ci jiitu moom mooy que ne julli ci la bokk. Ñu wax yan ñooy tudd Yàlla. Julli ci la bokk, ndax Yàlla moom moo wax ne aqimi salaata li zikri, taxawalal julli ngir nga may tudd. Ngir mën nga ko wax mooy fàttaliku Yàlla tamit, nafsay benn la. Aqimi salaata li zikri, taxawalal julli ngir nga may tudd. Ndax boo xoolee julli, li ci nekk yépp ay tudd Yàlla la, ndax fa ngay tàmbalee, gis nga ko, allahu akbar ngay wax. Fa ngay tàmbalee, allahu akbar ngay wax. Naka noonu tamit fatixa ngay tari. Fatixa zikrullah la, ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom moo ne afdalu zikr mooy xiraatul quran. Mu ne zikr bi gën a am doole wala bi gën moom mooy jàng alquran. Kon naka noonu tam ngay wax subhanallah, comme lu mel ni boo sëggee, subhanallah al azim wa bihamdihi, subhanallah al azim, yu mel noonu. Yooyu yëpp ci tudd Yàlla yi la bokk, ndax yaa ngi tudd sellug Yàlla. Kon tudd Yàlla, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal na ko, julli ci la bokk. Kon naka nga naan yow da ngay bokk ci góor ñi nga xamante ni ñoom la Yàlla di wax rijaalullah, ba pare yow doo tudd Yàlla? Masalan, doo taxawal julli, doo julli. Kon bu fekkee yow doo julli, yow bokkoo ci. Waaw, parce que premier critère moom mooy lan? Rijaalun laa tulihim tijaaratun wala bay'un an zikrillah. Ñoom seen jënd ak jaay, seen commerce, seen activité yépp du leen tere ñu tudd Yàlla. Tudd Yàlla bi ci jiitu, wax nañ la, moom mooy bokk na ci mooy jàng alxuraan wala di julli. Mi ngoog. Léegi mu am yeneen tudd Yàlla yoo xamante ne lu mel ni booy dugg ci duus, Booy dugg ci duus, da ngay wax bismillah, allahumma inni a'udhu bika minal.